Mu ngoog, su ko defee dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Foofa ci réewu Guinée Conakry. Guinée Conakry nag, opposition bi daal di nañ yóbbu ki nga xamante ne moom moo jiite nguuru njàppandal gi di colonel Mamady Doumbouya ci néegu attekaay yi foofa ci réewu France, ci seen capitale bi di Paris. Gannaaw bi nga xamante ne rek moom colonel Mamady Doumbouya, opposition bi dañ ko tuumal ne dafa am loxo ci rey yi nga xamante ne moom lañ rey ñenn ci Guinéen yi, gannaaw buñ génnee ci mbedd yi di def démonstration foofa ci réewu Guinée Conakry. Léegi nag nee nañ moom moo jiite military junta bi, te démonstration yi bu ñu amee daal, moom moo joxe li nga xamante ne moom moo nekk dogal yi, ba looloo waral lépp lu xew foofa daal moom moo ko waral. Kon loolu waral na ñoom opposition bi nag yóbbu nañ seen mbir ci néegu attekaay bi nekk foofa ci réewu France, ndax ñu ne dafa am mbir yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy sàkku ci néegu attekaay boobu. Bokk na ci daal mooy ne ñu atte kii di colonel Mamady Doumbouya ci ndaw yi nga xamante ne rey nañ leen foofa ci réewu Guinée Conakry ci démonstration yooyu, ndax jàpp nañ ne moom Mamady Doumbouya dafa yore kayitu réewu lii di réewu France. Naka noonu tamit nee nañ amuñu yaakaar ci colonel Mamady Doumbouya ne dina doxal li war foofa ci réewu Guinée Conakry. Su ko defee nag ñu am nguur gi nga xamante ne rek moom mooy jiite Guinéen yépp, bu fekkee ne seen transition bi jeex na foofa ci réewu Guinée Conakry. Ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk opposition bi nag, nee nañ ñoom dañoo oote woon doxam ñaxtu yi lee foofa ci réewu Guinée Conakry, waaye bi ñu ootee doxam ñaxtu yi nag, dafa am ay Guinéen yi nga xamante ne ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan, ndax biñ génnee ci mbedd yi nag dañ jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk police yi ak ñi yore lu aju ci wàllu kaaraange bi, bokk na ci soldaar yi foofu ci réewu Guinée Conakry. Ba looloo waral nag ñu ne ñetti Guinéen ñoom ñoo faatu woon ci démonstration yi ci kaw ci mbedd yi, waaye kenn nag moom moo mujjee faatu ci lopitaan yi, gannaaw bi nga xamante ne nii jëloon nañ ko dem pour faj ko ci lopitaan yi, gannaaw bi nga xamante ne jëlee na ci ay gaañu gaañu. Léegi nag military junta bi ñu daal di génne ab décret di wane nag li nga xamante ne moom moo nekk opposition coalition boobu foofu ci réewu Guinée Conakry dàqalu nañ ko. Léegi nag amatul foofu ci réewu Guinée Conakry. Loolu tamit opposition bi nee nañ ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñu gën leen a xamee ci National Front for the Defence of the Constitution, nekk foofa ci réewu Guinée Conakry. Foofa ci réewu Kenya, Kenya nag dinañ waatloo seen président bi nga xamante ne moom lañ tànn ci presidential election bi nga xamante ne moo weesu foofa ci réewu Kenya, ñu gën koo xamee ci William Ruto. William Ruto nag wax nañ ne dinañ ko waatloo ni ki ëllëg ci talaata bi ci capital bu lii di réewu Kenya, mu di Nairobi. Léegi nag wax nañ ne ci cérémonie booba nag dafa am loo xamante ne ni président bi fa nekk mu di Uhuru Kenyatta dina ko jox, su ko defee moom it mu tàmbali liggéeyam en tant que président bu bees bi nga xamante ne réewu Kenya am nañ ko, ndax nee nañ war nañ koy jox luñ tuppee ci ceremonial sword, maanaam benn jaasi boo xamante ne ni loolu dafa bokk ci ni nga xamante ne noonu la Kenya dee doxalee bu fekkee ne ñu ngi waatloo seen président bu leen di jiitee. Naka noonu tamit dinañ yëkkati li nga xamante ne rek moom moo nekk constitution, maanaam baatu réew bu réewu Kenya, ñu daal di ko jox moom président bi nga xamante ne moom lañ war a waatloo, mu di président elect William Ruto. Nee nañ du moom rek moom mooy waat ci cérémonie boobu, waaye tamit vice président bi moom tamit dinañ ko waatloo, ndaxte moom ak William Ruto ñoom ñoo àndoon ci élection yi ba ñu am si ndam foofa ci réewu Kenya. Moom tamit dinañ ko waatloo, dina nangu ne lépp li nga xamante ne loolu la constitution bu réewu Kenya wax dina ko def, te tamit dina def li nga xamante ne moom mooy gën ci réew mi. Loolu nag dina am ci cérémonie bi nga xamante ne jàppal nañ ko ni ki talaata. Nee nañ nag Kenyan Treasury Department bi génne nañ xaalis bu bari lu toll ci 200 million ci kopparu Kenya, mu di Kenyan shillings. Buñ ko xaybee ci kopparu dollar nag dina toll ci 1.6 million US dollar. Loolu la ñuy génne nag dugal ko, maanaam moom la ñuy fere ci inauguration bi. Waaye nee nañ daal lii moo gën a néew li nga xamante ne loolu la président bi fa nekk tey mu di Uhuru Kenyatta fere woon ci inauguration bu ñu ko defaroon ci atum 2017, ndaxte inauguration boobu nee nañ 300 million ci kopparu Kenya moom lañ daal di fere woon, waaye bi yoon 200 million moom la ñuy fere. Waaye nag lu jur coow li mooy lu aju ci wàllu TV rights yi, ndaxte am na télévision yu nekk ci réewu Kenya, ñoom nag joxuñ leen rights yi pour ñu dem ci cérémonie bi, su ko defee ñu daal di film lu fay xew. Waaye nag dañ jël rights yépp ñu daal di ko jox benn compagnie bi nga xamante ne nii ñu ngi ko gën a xamee ci li di MultiChoice Kenya Limited. Nee nañ ñooña nag ñooy jël signal yi jox ko yeneen télévision yi nekk foofu ci réewu Kenya. Ñi def loolu nag mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite lu aju ci wàllu cérémonie bi nga xamante ne moo aju ci inauguration bu ñu war a defal président elect William Ruto. Li waral na taskatu xibaar yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk télévision yi nekk ci réewu Kenya ñu ngi ñaawlu dogal bi nga xamante ne moom lañ jël ci inauguration boobu. Mbokk yi, su ko defee rek lii mooy mujjeenteelu xibaar yi, waaye bala ñoo tàggatoo ak yéen dañuy njëkk a dem seeti boppu xibaar yi.
Njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow daal dina xaatim téere njaale bi nga xamante ne moom moo nekk ci British High Commission bi nekk fii ci biir réew mi. Permanent secretary bu bees bi ñu am foofale ca Foreign Affairs, mu di bunt buñ dénk lu aju ci wàllu lu dox ci diggante réewu Gambie ki bitim réew, daal dina waxtaan ak staff yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ministry bi lu aju ci wàllu liggéey bi ñu war a def ak professionnalisme ak tamit yar bi nga xamante ne moom lañ war a wane ci seeni liggéey. Police yi réew mi nag génne nañ seen boos yi nga xamante ne moom lañ am fii ci biir réew mi pour gën a yombal lu aju ci wàllu dem ak dikk bi, gannaaw bi nga xamante ne nii commercial drivers yi dañoo dem ci luñ tuppee sit down strike, maanaam dafa am strike bi nga xamante ne moom la ñuy def ci réew mi. Sénégal nag duma nañ Gambia 1 bal ci 0 ci final bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci WAFU tournament bi. Ci xibaaru bitim réew yi, foofa ci réewu Guinée Conakry, seen military junta bi ki ko jiite nag jamono ji yóbbu nañ ko ci néegu attekaay yi foofa ci réewu France ngir ne dafa am loxo ci rey yiñ rey démonstration si foofa la ci réewu Guinée Conakry. Foofa ci réewu Kenya dinañ waatloo seen président bi ak seen vice président bi, waaye nag li indi coow li mooy télévision yi nekk foofa ci réewu Kenya mayuñ leen li nga xamante ne moom moo nekk broadcast rights, maanaam àq bi ñu leen war a jox pour ñu dem filmer li nga xamante ne moo aju ci wàllu inauguration boobu. Mu ngoog, jërë ngeen jëf, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Jaynaba Jaawo moo ñu nekkal ci caméra bi, Bassirou Sara moo nekk ci wàllu machine bi. Ñu ñaanal leen kenn dalu jàmm, jërë ngeen jëf, wasalaam.